Fi nekk yëpp maa ngi di ziar. Di bëgg Grand Médoune, sama mag, sama kilifa. Di leen bëggee yéen ñëpp, di leen ziar bu baax.
Nga del si tey stade bi ñu war ko inauguré, nga war ci def sa participation.
Waaw, maa ngi sama frère, moo nañu mon frère muy Wally Seck. Moo ma yëkkati. Te lii suñu jëf la ñun ñëpp. Waaye moom moo ma tax a jóg, moom moo ma yëkkati, moo tax a jóg.
Moo la tax a jóg.
Moo ma tax a jóg.
Moo la woo.
Moo ma woo.
Ouais,
boole ko comprendre ma.
Ouais, affaire yi neex na trop.
Lu xew.
Waaw.
Mais ñun
Vraiment, c'est des moments, le Sénégal a passé des bons moments.
Lañ am.
Waaw.
Waaye moom moo woyloo ma.
Ouverture stade bi.
Ñu woyandoo mu neex ak artiste yëpp. Mu doon jantal boy.
Xale yi dellu.
jantal Jantal waaw, Baye Fall la Moo ma woo, woo samay morom, woo samay mag, woo samay rak, woo samay ñëpp.
Et puis c'est une belle jeunesse. Aussi gars yi
Bis bi tey du benn woote.
Entretien bi.
Benn woote la. Benn woote la, mais bu ma ñëwee fi man yëg li xew, Wally Seck ma woo man carte téléphone, allo mon ami, mon frère Thiat, man la Wally. Loolu mu neex ma trop. Mais bis bi Ñëpp man moo ma woo.
Def nañu rafet. Ñëpp a koy rafetlu, ñëpp.
Lu nu mën a xaar ci Thiat tey?
Maa ngi ñëw si biir ànd ceeg Wally Seck ak Wally Waaw yee, maa ngi ñëw si biir.
Def lu rafet, def lu rafet. Ñëpp ko
day metti ndax ñun ñëpp Seck lañ sant.
Gis personnellement ci la
Son nañ ngeen def benn duo bu grand boobu ngeen indiwaat wala da ngeen
Leneen waaye day gën a neex, day gën a métti. Baye Fall ñooy ànd.
Sinon il
Ay Baye Fall lañ te tey day gën a neex. Bu Wally demee gauche, ma dem droite.
Y a beaucoup de boulot.
Samay rakk dem droite.
Wax musique sénégalaise ci ba ci international.
Samay mag dem Métier.
Tey Waxante lu ñaaw beeg showbiz bi.
Ma téye bagage. Ba mu neex.
Ko gisee te loolu am woon seen génération.
Maa ngi see, non, maa ngi see.
Bon, ñun génération ñun xamuñu ko.
Papa Ndiaye, nuyu nañ la.
Mais fay nañ la.
Ñu bëggoon a xam sa teewaay ci stade bi tey, lu ko waral.
Xanaa kontaan ak bég ci président Macky Sall mu baax mi rek ak suñu yaay Marème Faye Sall. Di kontaan nag ci lim ko jox suñu maam Ablaye Wade mi nga xamante ni dafa bëgg Sénégal, gëm ko. Ñu daje fi nag tey war a bëgg, artistes yi daje fi, Sénégal gépp war, ñëpp war a kontaan. Ñu wax ni nag lii moom bijou la boo xamante ni dañ ko yàgg a bëgg pour Afrique, ñu xam ne ñun ñii bëgg nañ lu baax, waaye nag doomu Sénégal lii jomb ko, ñu toppatoo ko, teg ko ci yoon, xam ne ñoo ko moom, bañ ko yàq, gérer ko. Man lii rek mooy fi indi gunge suma mag Pape Diouf ak yeneen gars yi ñu def lañu war a def. Sama ndaanaan ñëw na nag, dama leen présenté tey, man fii laa yem. Di xësaa kaay kaay.
Lu waral teewaay bi mooy yéen, lu waral seen teewaay fii rek mooy bëggee suñu lii nga xam ne international la. Kontaan ci nag ndax mën naa wax ni 2022 suñu 2022 la. Waxatuma ak février, xol sedd na ba pare. Lii il était temps parce que ñun nekkatuñu dëkk bu ndaw. Donc mi ngi noonu daal, yàlla na jàmm yàgg, yàlla na ci yeneen stade topp. Di ci gërëm ñëpp nag, di ci kontaan ci Macky Sall mi ko defal, defal ko waa Sénégal, defal ko jeune Sénégal. Donc président, léegi moom boo tëddee nelaw ndax macha Allah affaire yi ñu ngi koy gis. Di la ñaanal jàmm ak salaam, yow ak sa njaboot muy Sénégal. Mais dafa war parce que président Abdoulaye Wade lu ne def na ko fi, yu bëri moo ko tàmbali, Macky Sall ñëw yeggali. Lii mooy Sénégal. Keneen day ñëw tamit tuddee président Macky Sall ay bagages parce que loolu mooy àdduna, loolu mooy Sénégal. Ay jullit lañu, ay nit lañu, donc nit lay nitee. Donc yàlla na jàmm yàgg daal, mi ngi noonu.